Woy rek di fësal seen bëgg ak àndandoo ak moom.
Bon, bu dee ñaari groupe yi yoo dafa am ñu fa dëkk. Ñooñu dañu jàpp ne li maire bi def daf leen a arrangé. Ousmane Sonko def déclaration, wax li mu wax. Ñenn ñi jàpp ne bu ñëwee day faral ñii wala day nangam. C'est très normal. Man gis naa ñoo xam ne ñi ngi doon taxaw di wax, même nekk seen ay kaw immeuble di commencer même di kaas ak boy yi nekk ci suuf. Man may defal boy yi naan leen non, baleen leen ñu wax lu leen naqari. Mais waa ji bi benn boy bi Ousmane Sonko ñëwee, moom moo njëkk ne Sonko Sonko bi mu génnee. Maanaam pas bi mu ñëwee ba kii mi ngi doon def yooyu. Mais bi Ousmane Sonko génnee otoom ba kii, moom laa njëkk a gis. Parce que man maa ngi doon xool seen réaction après. Ñoom ñoo commencé di tàcc Ousmane.
Mbaadu borom jooya.
Non, boobu non, borom jooy leneen, loolu fële la ans la kii la nu mu tudd waa ji la. Mais bii ma la ci biir Colobane la ci boppam. Mais nag li Ousmane def ak comme ministre de l'intérieur, xam nga ministre de l'intérieur dafa def benn circulaire, wax li mu seetlu wala li ñu war a saafara. Mu am ay maire yu buruxlu ci wax jooju, jëf-jëf ju ëpp. Foofu tamit damay wax ne lu ci waay wax Bart tooñ ko. Parce que tamit man bu man li ma gis rek laay wax. Bu ñu xoolee ñaar ñi ci gën a ëppal bu dee fii mooy meeru Colobane bi. Gueule Tapée Fass Colobane ak Alioune Ndoye. Alioune Ndoye, sëñ Saliou, xam nga rival mi. Rii bi ci topp noonu ci leeru Petersen.
Mooy Laperrine bi, angle tool bi.
Non, waxuma Laperrine bi, ca maa nga wax ca rond point Petersen Valmy. Mbedd moom ku ko baare jox ko commerçant yi, jox ko ambulant yi, tablier yi nekk foofu. Alioune Ndoye mënatoo faa jaar. Mais nga ne leen toog leen fii, baare mbedd mi, jox leen ko, ñu teg fa seen ay table, ngay fayeeku juuti di leen fayeeku. Ñu ne waaw, nga ne yaa ngi defar ci biir Petersen, boo noppee jox leen ko.
Rayante bi ville de Dakar ak foofu noonu.
Waaw, voilà, boo paree nga jox leen ko, nga wax boo paree nga jox leen ko, ñooñu yaa leen fa teg. Wax yow bu préfet jékki-jékkee, maanaam bu ministre de l'intérieur jékki-jékkee wax ne pour waxu déguerpissement. Xam nga dafa am benn préfet boo xam ne taxawaayam képp doy na ñu xool lan la ministre de l'intérieur deflu bu Rufisque bi. Maanaam préfet yi boo leen gisee ñuy wàcc, moom daf cee gën a fës. Mais préfet yi boo leen gisee wala adjoint préfet yi boo leen gisee ñuy wàcc, dañuy traité population bi ak respect.
Tout à fait.
Kële daf cee gën a raw moom. Dama koy wax sama naan genre policier français la. Niñ ma doon nettali, dew ma France nag, mais gars yi nee nañ ma police France moom. Maanaam su lay ñëw di war laa kii naan c'est juste des vérifications, bonjour, nuyu la, mais nee na mënoo wax a wax a wax ba mu baal ba du def li mu war a def.
Mais tenue nit bu koy sol, yow citoyen civil wala simple lambda, boo ko gisee da nga war a kontaan, parce que da nga war a xam ni kii dafay ñëw ci sa kaaraange wala luy ñoŋal sa mbir. Waroo ko gis di tiit. Looloo tax le préfet de Rufisque, mention spéciale, ñëpp ñoo ko rafetlu. Parce que loolu mooy dundu Sénégal. Tenue bi, au-delà de ça, nit ki d'abord.
Gis nga loolu noonu. Kon léegi yow lan nga ciy gis? Mais même seen njiit ministre de l'intérieur, comportement boobu la yor.
Waaw, correct na.
Waaw, léegi kon pëcc xoob bu amee ba Ousmane génn même def déclaration, maanaam yëgul woon li xew nii quoi, pas man yëgul woon li xew man foofu, parce que li xew ñëpp la bett. Mais Alioune Ndoye bu def loolu ak kële def loolu ak ni mu def nit ñi toroxal leen, mais nit ki ñi nga ñëw, surtout yow koo xam ne yaa ko fi teg, yow yaay encaissé xaalisam di ko def. Même yow bu fekkee ne gouvernement bi dafa ñëw, maanaam état bi dafa ñëw ne wax jub jubal jubbanti di ci taxaw, mais boo ci plongé dal seen kaw, maanaam bëgg ko mettre en mal diggante koo xam ne li ko fal wala li leen fa def mooy ndaw ñi ak ñooñu comme niñ la ko waxee. Mais nga bëgg a dox seen diggante, jaxase leen ba mu tàmbali di pëccëxoo. Réaction bii la Ousmane mën a am, te loolu jëf jooju moo tax. Te boo xoolee ñi ko gën a def, man dama gis ñi maire yi gën a ëppal muy maire Colobane bi, Gueule Tapée Fass Colobane, Alioune Ndoye ak Bilal Diatta. Na ko nit ñi wax, Bilal Diatta bu Kër Massar.
Lu tax nga ne?
Ah non, bien non, ñoom ñoo ci njëkk. Man Bilal Diatta gis naa muy yëkkati koo xam ne am kuy veille avant Tabaski, am paa buñ ne dafa daanu, yaakaar naa ci image bii la. Bii la nii, am kuñ naan dafa daanu ay yësi xaw ma nangam, mais kàddu yim ci teg, man bi ma ko déggee dama ne kii dafa réew. Parce que même nit bu fekkee ne yow non assistance à personne qui est en danger, mi ngi foofu, nit ki même bu dee tappale, mais na ko ay docteur ñëw xool ba pare. Mais kàddu yi mu ci teg, man ci la ma waaji depuis boobu léegi ci la ma soofe, parce que man am na kàddu yoo xam ne nit ñi Xam nga, mën nga leen a jële fi ngeen leen di nekk, ñoom ñoo nekkul fu dul yoon. Man damay njëkk a wax ne d'accorduma ci kuy baare tali wala mbedd. Man dama jàpp ne tali bi pour nit ñi la. Trottoir yi pour ñee dañ leen fee war a jële. Mais maire doo ñëw bàyyi fi benn mbir. Yow ñaata at nga fi nekk? Xam nga le régime en place amagul 100 jours. Kon yàgguñ fi.
Non, matalaguñ ko.
Ñee kañ lañ fi? 2021 ba nëgëni.
Maa la ko wax.
Waa léegi ñoom lan moo taxoon ñoom defuñ li? Mais même bu ñuy ñëwee bëgg a yëkkati ne nangam ak nangam pour ma wax maanaam, parce que tamit gars yi dañuy jaxase. Même bu dee compétence transféré wu ñële la. Liñ leen joxoon ñoom jëfewuñ ko, lu taxoon ñu jëfewuñ ko. Waa léegi bu ñuy ñëwee war koo jëfe, war cee dem, ñoom am nañ seen méthode, parce que modèle préfet bi mi ngi fi. Préfet bële ak ñeneen, même préfet yëpp, gisuma benn préfet bu def ak excès, gisuma ko. Bu ko nit gisee na ma ko wax. Fi ñu leen toroxale mooy diggante Colobane ak Valmy. Léegi yow même foofu ma ñëwaat lu gën a grave, muy Colobane ak Plateau, ay civil la ñu jël yu sol ay gilet.
Gilet mairie, waaw.
Ay gilet mairie. Ñoom ñooy ñëw di def yooyu.
Dëgg la, samedi ci mujj rek.
Waa léegi kon kay nañ ràññee lan lañ leen def loo. Bu dee préfet bi ki ministre de l'intérieur mooy kilifaam. Gis nañ mu yor comportement bu baax. Wax ak nit ñi wax bu xaw lan lay na du noonu ngeen koy wax, wax ju tee yiw. Waaye mais ñu ñëw gis ñii ñuy ndawi maire yi, ñoom ñu ñëw toroxal nit ñi. Kon mbir mi am na lu ci sëbla la ko bënn nga ci biir. Man moo tax gis nga responsabilité feek yeggul ci kenn que Barth mi ngi koy def ci suuf. Kon moom daa am xel, moo leen gën ndey, moo leen gën bàyyi. Ñoom bu mënee toog fa mu toog di leen manipuler, moom maire Alioune Ndoye ak Barth daanaka nii lañ def. Man foofu it damay daa xam ne foofu it ba tey loo ko wax xaj na kii lañ koy waxal. Dañ waxante dëgg rek li fi nekk. Kon même bu leen manipuler, ñoom ay maire lañ comme ñoom. Bañ nañ ko président Diomaye bi mu demee France, am benn élément wu waa Yewwi bu ko wax ne ko lu tax Barthélémy Dias bi mu la demandé audience en tant que maire nangam na maire kiiwu ko, mu ne ko dama am ministre bu yore territorial, xam nga nuñ koy waxee, collectivité territoriale. Bu dee wàllu koppar wala wàllu doxalin, kooku lay waxal. Kon moo tax même ministre yii nii su Diomaye bokkut ak ministre yi nekkoon ci Macky de. Boo faayee ñu ne Macky Sall wala nangam, non, dañuy jël seen responsabilité. Bu dee Mabouba Diagne li muy def nii responsabilité am la. Kon man noonu laa mën a gisee ne bu dee clé nom te voilà noonu du tooy, Yàlla xam na ne lee day gën a wér rek. Loolu noonu na ko ñenee def, du ko wàññi dara, dafa nekk ci waar bi. Kon kenn ku ci nekk da nga jël sa responsable. Bañ nañ ba yow booy gis ministre bi ngay gis, da ngay dégg sax ñu naan Mabouba Diagne. Bu njëkk yow doo gis kuy fës. Benn Karim Fofana moo fi mas a taxaw ci Macky Sall fës, ci la ko tebbi. Fës comme ni Mabouba def nii ba kenn ku nekk naan maire bi mi ngi xaw ma ministre bi mi ngi liggéey bi ñu ko joxee bi mu remplacé kenn nangam, mais dafa dagg tànk yi ci saasi. Kon mooy bëgguñu ku ko fës. Mais ñii alors que ñoom dañu lay gis yow yaa ngi fës, kenn ku nekk di def ba nit ñi di la boo demee ci TikTok Mabouba moo fa ëpp.
Daa xew na de, wax dëgg.
Xew na loolu noonu daawul am. Vu la politique de président de la vision képp nga tout renvoie ci président wala nang.
Tey da ngaa yeewoo tempérament ak tànk birig nga jël di ko dóor nii.
Déedéet, déedéet, non, xam nga damay bëgg rek lenn lu nekk ñu jël ko teg ko ci contexte am. Kon bu ñu ñëwee toroxal nit ñi ba nit ñi di ci gis ne ah comme dañoo ñëw bi ñii ñëwee lu daaw aw bu am lu daawul am bu amee gan ñaa gan ñi ñëw ñu giiñ leen ko te fekk dëkk yi ñoom ñoo ko def. Maire yi fi nekkoon ñoom ñoo ko def. Seen ay gilet la ñu ñëw ñoom ñoo toroxal nit ñi. Léegi ba pare nag population bi ñoom it xam nga boo nekkee commerçant nga luyee ko sa kër wala ngeen bokk koñ ngeen doon dëkkandoo. Man dama gëm ne même bu maire ñëwee wala président wala nangam bu mu leen jaxase. Man démb li ma commencé gis mu am ñaari camp, loolu tamit rafetu. Gis nga nit ñi waa Ndakaaru faaw dañu war a respecter ñu fi jógee ci kaw ñëw fii. Man ak Saliou mii buñ fi cosaanoowut dañoo ñëw fii, mais dañoo jël li ëpp ci Sénégal. Foo xam ne matul 4% ci réew mi ñu dajale ko fi. Seen BRT baa ngi nii fi mu jaar yëpp talee fi nekkoon. Ay milliards yuñ fi def dañ koo dindi tegaat fi BRT bi. Te lan la presque 400 300 et quelque 300 milliards daanaka lu ëpp 300 milliards. Loolu 300 milliards yooyu du aw yoon a ngi fi amoon. Buñ ko jëloon def ko Kaolack gële luy am saar gi nekk fii biir Ndakaaru, société de raffinage, suñu pétrole bi feeñ muy bi ñuy aw Woodside kiyam bi mu am du Sangomar la nekk. Yaa ngi wax Fatick, mais buñ jëloon benn raffinerie dóor ko Fatick, waa Fatick lu ñuy namm?
Préparé
Bu dem.
Non, dama ne la di dëggantaan, mais pour wax la ne yow luñ jël def leen mbir nag, maanaam avantage ya nga cay am saalew.
Parce que ñëpp boo xëyee Dakar Gis nga boo jëlee autoroute Seydina Limamou Laye bi di jëm ville suba teel.
Ma ne.
Bu la 7 6h30 fekkee ci autoroute bi doo yegg. 9h nga yegg ak système de pointage bi.
Waa léegi waa léegi loolu.
Après loolu mën na indi problème.
Xam nga loolu booy ñëw da ngay am problème. Yow boo bëggoon a wut kayit Touba, war a ñëw Ndakaaru fii wute ko fi, du da ngay sonn fanaan fi yendu fi. Yow mi ko nekk Dakar soxla kayit woowu, da ngay daal di dox rek jubal, xam mbedd yeeg yooyu. Yow temps bi ngay def pour am li nga bëgg du dara ak par rapport ak temps bële kooku di def. Su waree faju ji, hôpital yi gën a baax ñi ngi fii. Yow boo bëggee faj ñi ngi fi, boo amee xaalis daal di faju. Mbir avantage ya nga koy amee, ya nga cay am, da nga koy xaw a muñe nag inconvénient ya fa am. Ñunu nee na gis nga problème mu Sénégal, c'est Dakar, même si que li ñu doon def problème de sécurité la woon bi ñu koy tuxal capital, parce que bu ñu ko deful woon ba nëgë ni Dakar dugg na ci loxol France. Comme France d'outre-mer lañ koy xaw ma, comme ay Guadeloupe wala loolu. Loolu xam-xama taxoon Mamadou Dia def ko. Waaye nag luy naanug yuur bu yegsee ci doq dàq ko day doon farata. Dakar li ñu fi def dafa bari, dafa ëpp. Nañ ko delloo fi mu nekk. Gis nga soxna si kiy raxas oto fii, su fekkee ne moo war a dàq joxe dépasse ka toog ca tool ya àll ba, yaa problème.
Ça reste à voir.
Man dem naa fii Ndengleer ak Jilaax, malgré conditions yi ñuy dund ci yenn tool ya ñu nekk foofu, yi nekk ci wet gi muy ferme Babacar Ngom ak yeneen tubaab yi nekk foofu. Xam na ci foo xam ne 2500 lañ leen di fay weer. Lañ leen di fay par bis. Soo ko dajalee weer 75 000. Mook jànq bi ñëw fii di jànq ñu koy fay 50 000 nag. Kon këlee koy gën a kii te mi ngi biir këram. Kon bu ñu jëlee li ci àll bi, man dama jàpp ne lii gouvernement bi di def, li jiitu mooy nii ma gis ku mel ni Mabouba Diagne di def, di wàcc, di liggéey ci àll bi. Su àll bi neexee, kenn du ñëw fii di leen xatal. Man dëkk ci àll baa ma gën a neex fuuf.
Yow ngoon ñibbi, yow ngoon.
ak Non, Waa non, man waxuma terre, déedéet.
Ngoon ñibbi. Takk yow.
Ligne ferroviaire, maanaam saxaar, yoonu saxaar mooy mbir mi. Saxaar gi bu déqee yegg Touba léegi, nga xam ne mën ngaa xëyee Touba yow balay 9 heures, une heure de temps, maanaam 30 minutes. TGV dafa war a mën a am wala saxaar bu baax. Nga yegg si fii, nit kiy jóge Ndar def ko fii. Luy ndey may jël appartement di ci fay 225.
Mi ngoog.
Seen dëkk bi laa leen di bàyyee xëy di liggéey. Su ma mënee toog toog. Gis nga Sonko, encore une fois, man dama jàpp ne Ci communication, waaw, tey faaw ñu ñëw wax tey ci communication.
Da nga am rubrique de mbaa xam.
Man mënu ma nangu gars yi ne ay erreur wala nanga, parce que démb, parce que communication nag da nga fekk problème lu nekk loo xam dafa la désavantagé, nga def ko avantage. Te loolu sa góor gi laa gis koo xam ne moo Sonko. Sonko moom dépassé na ko instant bi ci côté boobu de loin. Te tamit loolu la ñuy ñaan, parce que man dama gëm ne ñi fi baax bu ñu amee sët, sët yi dañ leen a war a gën.
Dëgg la.
Mais bu ma xoolee li Sonko am, mennam Wàdd laa doon gis ci ku ko amoon. Mooy jege population te ñoom loolu mooy seen sens. Sonko ku ko bëgg a bàyyi loolu, bu problème naree am, ànd ak population bi moo gën ci moom foofu, parce que boo xoolee Wàdd mi ko def ak Macky mi ko defut, bi ñu wàccee ba dem, ak Abdou Diouf bi mu wàccee ba dem, wuute nañu saa yu Wàdd di dugg fii ak bu kee di dugg fee.
Mi ngoog. Mi ngoog.
Moo tax jubbu bi la fal Ousmane, bul ko wat.
Mi ngoog, gërëm la bu baax Saa Wolof. Ci beneen ponk bu mujj bi la ñuy àddu jëmale. Laata loolu dañuy nuyu bu baax a baax mbokk internet yi ñuy topp. Joseph Saliou Ndiaye, ñun 2 million wu abonné ñoo ñuy seetaan. 2 million. Te ñoom ñëpp kontaan nañ ci yow. Nee nañ fii mooy sa kër, ndax nee nañ xam nga dama ko warul, nee nañ kër ga nga ne daal.
Déedéet, déedéet, ba ñoom daal nee nañ ko da ngaa war di ñëw.
Dama koy yóbbante.